Bu Dakar, gis nañ benn front entre force de défense et de sécurité ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy étudiants yi, maanaam ndongo ya nga nekk foofu ci daara ju kawe ja. Ñoom li ñuy laaj mooy bourse yi, mais il paraît que mbir mi dafa xaw a taggatémbe de la part de l'État. Naka nga gisee mbir mi? Est-ce que tey dañ gis ne régime bi la, étudiants yi tamit, il paraît que mooy ñu leen dara, dañ doon laabale lañ doon def 2021 ci la ñuy bëgg a dugaat? Noo ko jàngatee?
Alors étudiants yi, man fa ma toogoon tey rek. Lacrymogène yi foofu lañ ma fekk. Pour te dire que ni Cheikh, li nga xamante ni si moom moo xew ci réew mi, ça devient justement de mal en pire. Au moment où ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ay dirigeants, au lieu ñu tourner li nga xamante moo nekk le regard ci la souffrance des Sénégalais, la souffrance ci ñi nga xamante ñoom ñoo nekk des étudiants, li ñuy def mooy que ni nekk li nga xam ne moo nekk seen ay guéguerre ak seen politique politicienne boo nga xamante ni si justement neex nañ ma def ñoom ba gën a toog ci biir réew mi ngir mën a wéy li nga moo nekk seen ay privilèges. Alors Cheikh, la nga xam ne moo xew déjà, les étudiants, du ma ne yéene naa leen la dal parce que j'étais étudiante comme ñoom. Waaye li nga xamante ni si moom moo xew, Cheikh, dafa doy waar. Étudiants yi ñoom ñoo jël xaalis dem jënde ko ak li nga xam ne moo di përëm wala xànjar. Cheikh, du ngeen am nit mu yokk les bancs, yokk amphithéâtre yi. Nouveau bâtiment bi nekk fac lettre, ci nguur gu Macky Sall lañ ko fa defee. Ngandu maami amphi la, ah. Yokk les enseignants, yokk professeurs yi fa nekk, yokk leen seen personnel, yokk sécurité bi. Cheikh, ah. Yokk pavillon yi di ko def. Actuellement ne pavillon yi ñu ngi koy liggéey, pareegul. Defaraat ay pavillon ci li nga xam ne moo nekk Colonel fi jigéen ñi nekk.
Jigéen ñi la.
Am na ba léegi ñu fay defar, pareegul, te am nay pare. Defaraat pavillon yi nekk fii nii, campus social bi entre autres. Ah Cheikh. Defaraat fi beneen restaurant, defaraatal leen lépp, équiper leen ko, defal leen fi jardin. Xoola université léegi ni ñu ko defaraate, xoolal ni ñu ko defaraate léegi. Defar verdure bi, defar lépp, utal leen sécurité. Bu problème amee ñu teel leen a jëli génn leen étudiant. Gis nga UCAD bu amee ay problème sax wala genre feebar nar a am sax, pour protéger les étudiants dañ leen teel wax ñu décanter, ñu génn, ñu tëj université, justement pour bëgg leen a protéger. Cheikh, étudiants yi seen ay bourse ñu jëlee woon ko ci li nga xamante moo nekk xaw ma 30 000, xaw ma 25 000, yóbbu ko bourse entier 40 000 francs CFA. Mu am li nga xamante ni moo nekk ay bourse sociale, gars yi di fay ay 300 000, 500 000 ba 250 000, ah. Bourse sociale te loolu xaajut woon a àgg foofu noonu. Te ki leen ko defal mooy ñi fi nekkoon. Demi bourse léegi nekk 20 000, bourse entier nekk 40 000. Li nga xamante ni si moom moo nekk bourse sociale yi nga xam tey boo soog a ñëw, nga nekk étudiant yi doog a ñëw, amagoo bourse, li ñu lay jox, même ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk université virtuelle sax dañoo am li nga xamante moo nekk ay bourse sociale. Amul benn étudiant bi toog fii di wedd lu may wax parce que loolu noonu lu am la. Ay étudiant laa dëkkal. Cheikh, loolu lépp ñu defal leen ko, di leen fay seeni bourse à temps. Ñu defal leen ko, gars yi xëy ni ko fi ñukk di topp benn amateur populiste opportuniste boo nga xamante ni si boppam dong moo ko ñor, toog jël ñi dóor ci kaw Sénégalais yi, jàpp njàmburam ni leen: "Man je suis le ministre de la politique sénégalaise, man maay ki man lépp, su ma dikkee li ngeen dund leen ko dund." Xale yi ñëw àndandoo ak moom, bu ne waaw mu ni waaw, bu ne ñuul la ñu ni kuku. Xoolal bu dara xewee mu njëkk a dem topp si seen ginnaaw. Du yor ay lance-pierre, di takk ay kagula, ñoom ñëpp ñu topp ko. Damaa xam ni man wax dëgg Yàlla, étudiants yi ñoom bu dee ñoom ñoo ci jël xaalis wala or di ko méngale ak përëm wala xànjar, ils n'ont qu'à justement assumer leur responsabilité. Actuellement nag, démb nee naa la tôt ou tard la vérité jaillira. Waaye ñoom moo leen daal, ñoom ñu ngi doog xam justement le vrai visage de l'homme, ñoom étudiants yi. Parce que ñoom ku leen waxoon ne bu grand bi faloo, lii mooy am, duñ ko fal.
Ñu ne la déedéet.
Cheikh, Li nga étudiants yi, kenn du leen baal li nga xamante ni si def nañ ko.
Ñenn ci ñoom, mais du ñëpp, am na ñoo xam ne ils sont ils sont contre du projet.
Waaw, je parle Waaw, da nga may déglu rek. Bu ma waxee
Waaw, maa ngi lay déglu, mais am na, y a des gens qui sont contre du projet.
Waaw, su ma waxee ñenn ci étudiants yi, moo tax ñi nga xamante ni si ñoom ñoo taal, moo tax ma ne la kenn du leen baal li nga xamante ni si def nañ ko. Ñu dem jàpp université bi ñu nekk. Ñu defar ko ba mu jekk, yokk ay pavillon, yokk leen ay lal, defaral leen ko. Am na sa côté yoo xamante ne am na ay wifi gratuite ñu koy utiliser. Ah, xamante ni mos li ñuy fay bariwul, yombalal leen lépp, 100 francs, 150 nga reer ndékki, 250 nga añ ci reer ci ndékki ci 250 francs.
Ngente tubaab.
Nga añ ci reer ci ndékki ji. Ah, defaral la lépp loo xamante ni donte ne tous les moyens sont pas réunis, waaye au moins ñu ngi doon jéem. Te heure bu ñu yëngalee, nguur gi fi nekkoon dina leen dimbali. Ñoom ñu lànk ni ko yow bëggatul la, ya nga yàq université, bëgguñu li ngay def. Léegi ñu liñ bëgg justement mooy que ni ñu fal kii mu ñëw. Léegi fal nañ ko. Jox leen ma maa man jox nañ ko boo yaa ngi grève. Ubbi tey jàng tey amul ci dëkk bi. Xam nga lan moo amoon? Ubbi tey ngàcc tey ndox moo amoon ci dëkk bi. Parce que école yi bëree bëri dafa inondé woon. Cheikh, li ci gën a doy waar mooy étudiants yi. Xeexal grand bi tax ñu dem taal université bi ñu nekk, bi nga xamante ni ñoom fa la ñu wutee xam-xam. Université ba nga xamante ni si ñu bëree bëree bëri bëri tey nekk ay ministre wala nekk DG wala nekk président jaar nañ fa. Université bi nga xamante ni si tey Afrique de l'Ouest gii bokk na université yi fi gën a ma ñu fi gën a baax ay résultats ci ay jamono bokkoon na ci. Xanaa léegi la xaw a chuté. Université bi ñu tuddee ko nga xamante ni si référence la, Cheikh Anta Diop. Boo xamante ni c'est un intellectuel, boroom xam-xam, l'historien, ñu tuddee ko. Amul leen ci benn kersa, rusu leen Cheikh Anta, rusu leen kenn, nga jàpp université boyal ko. Ndax lan? Pour le plaisir d'un seul homme koo nga xamante ni si jaru ko, ndax yéen a ngi doog a xam ne jaru ko. Cheikh, booy dem yemuñu ci loolu, ñu dem taal CESTI, seule école de journalisme bi nekk fii ci Afrique, ci la ñëpp jànge. Journaliste mag yëpp fa lañ jaar, ay ñoom Fatou Dieng, ñoom Babacar Fall, ñu bëri ngay dégg. Foofu la ñu jaar. Cheikh, ñu dem taal fac droit.
Ah, BU, bibliothèque bi ah.
Ñu dem taal BU, bibliothèque universitaire. Cheikh, ñu dem taal li nga xamante ne moo nekk ay auto service yi nekkoon côté département anglais, diggante département philo entre autres. Ñu dem taal FASEG, faculté de gestion économique, xaw ma demee noonu. Loolu lépp dem taal fac science fi gars yi di xeltoo. Lépp dem taal ko parce que à cause de l'homme encagoulé là ngeen yaakaar ne jar na ko. Ñu foog ne au moins bu ñu ko taalee ba ndikkee dañ koy defaraat. Ba léegi ñu naan justice soit faite. Ban justice? Lu ngeen ci gis benn justice ba ko ci ay caaxaan ngeen nekkoon, ci ay tappale ngeen di ngeen doon xeex, tegu leen ko fenn lu dul pour satisfaire les désirs de quelqu'un. Te li nga woon defal boo ko joroon ngeen ne waaw. Donc là encore une fois, les étudiants, li leen daal yéene mu leen ko de, waaye vous êtes dans l'obligation d'assumer leur responsabilité et de dire à Ousmane Sonko que ni l'heure est grave pour le moment. Parce que ñoom
Mais bu ñu defee parallélisme, autant pour moi, bu ñu defee parallélisme la doon xew ay affaire politique moo tax ñu doon marche ci Ousmane Sonko. Des fois sax du doon bourse, du am benn raison, dañuy gis ne Sonko mu ngi wuyu ji, ñu génn taal. Mais bii pas, est-ce que mënuñu considérer ne comme affaire de bourse la, ñoom am nañ motif?
Waaw, affaire de bourse la. Léegi wax ji mooy ñoom ci boppam li ñu doon xeex. Yàgg nañoo xeex ay étudiants, yàgg naa xeex ay bourse. Balla Gaye bi ñu koy rey fii la ñu fekk, Bassirou boobu bi ñu koy rey fii la ñu fekk.
Fallou.
Waaw, Fallou Sène bi ñu koy rey fii la ñu fekk. Xam nga yàgg nañoo xeex ay bourse. Yaa ngi dégg, waaye ñoom yaakaar nañ bu ñu fi jëlee ñi fi nekkoon, bu ñu dikkee dootuñu xeex bourse. Mais non seulement yéen kenn yokkul leen seen bourse, mais fayuñu leen. Maanaam ñoom day wax naa dangaa perte 10, perte less moo leen dal.
Perte 10, perte less.
Non seulement yéen yokkalul leen, teguñu leen dans de bonnes conditions, chantier yi ñu fi bàyyi woon ba tey nii àggagul, parce que war nañ ko normalement, waroon na def réception, ba tey àggagul. Une fois yaakaar naa Ziguinchor, gars yi bi ñu doon xeex temps yi la ci ginnaaw, yaakaar naa il y a de cela 3 ou 4 mois, li ñu doon xeex mooy que ni liñ bëggoon xeex mooy li nga xam ne chantier commencé woon àggale woon na ko, ñu réceptionné ko mu àgg. Ñu dugg ci. Mais non seulement nguur gi fi nekk ba ndikkee ba tey teguñu benn pas jëmale ci université ngir rek lu ko gën a ñoŋal. Yokkuñu li nga xamante ni si moom moo nekk les bourses, waaye dañoo daal di lànk bañ leen a fekk seen bourse, moo tax gone di xeex. Te ñoom yaakaar nañ justement ñoom bu ñuy ñëw, bu ñuy ñëwee, bépp étudiant boo xamante ni si sa rangoñ da doon toog dina fer, bépp étudiant boobu sa bëtoon xonq na dina feeñ. Dina weex. Mais malheureusement tel n'est pas le cas.
Ok, léegi ne Olof nee na Tombé waral ay gaaf, coïncidence la ak sanction bi ñu jàpp te ci ayam gisuñu woon yéen yëpp. Est-ce que mun nañ def corrélation entre dàqam foofu ak li commencé di xew ni?
Bon, de toute façon Abdourahmane Diouf au moins moom doon na góorgóorlu ba le 5, le 10, lu mu yàgg, lu métti métti, booy ñu bëree bëri dinañ fay. Nañ jox seen ay bourse. Léegi nag kin fa teg professeur la, c'est le professeur Daouda Ngom. Professeur Daouda Ngom, je vous rappelle que ni moom bokkoon na ci les 54 universitaires yi nga xamante ñoo doon def ay Signature pétition naan voter pour un troisième mandat moo nekk reyaat ñi nga xamante ni si ñoom ñoo dee woon, maanaam mooy doggali les martyrs.
Pétition.
Xam nga ñoom ñoo nekkoon doon bañ li nga xamante moo nekk cette loi d'amnistie. Bokkoon na def pétition pour gàntal cette loi d'amnistie. Alors professeur Daouda Ngom actuellement moom moo fa nekk. Léegi professeur, lan ngay xaar justement pour dire ñi la fal ngay leen à tes leaders ngay leen nañ abroger cette loi d'amnistie? Parce que bokk nga 54 universités yi nga xamante ni si da ngeen da waxoon ne loi d'amnistie bi kenn du ko fi voté. Voté cette loi d'amnistie mooy doggali ñi nga xamante ni si dañoo dee ba noppi. Kon war nga cee wax. Man nag le professeur, wax dëgg Yàlla Cheikh, awma lu ma koy wax parce que c'est un homme boo nga xamante ni man damaa jàpp ni c'est un homme de conviction. Gëmoon naa ni moom li mu doon xeex bi muy nekk ci kujje gi en tant que universitaire, bis bu ñëwee ci réew mi même chose lay ñëw di ko xeex. Waaye depuis lors le professeur bañ ko ne ba tey mosuma koo dégg mu yëy yàbb ci li nga xam ne mooy doxalin réew mi. Kon man damaa jàpp ne moom boppam la fi nekk waaye nekkul fi askanu Sénégal. Sama xalaat la bien sûr. Looy wax mën la engagé. Léegi étudiants yi nañu grève, nañu ñax, nañu def lu leen neex. Waaye ngalla bu leen taal université, parce que bu ñu ko taalee du neex a defar de. Problème mooy bu ñu ko taalee, bu dee ñii doo nga du defaru, ndax amuñu benn vision pour defar université. Bu ngeen demee taalee CESTI, bu déwénee journaliste du am ci dëkk bi de. Wala kon du fi bari.
Day jeex.
Dafay jeex. Bàyyi leen école yi ngeen taal. Bu ngeen demee taalee fac médecine wala fac science, di ngeen bëgg ay médecin tëleen, parce que ñi fi nekk bu dee ñoom rek, gëw ma ni am nañ cette volonté justement ba tey ngeen di yàq ñoom ñuy defar. Ñoo nga xamante ne si mënuñoo maintenir li fi nekk, du ñu defar lu fi yàqu ba noppi. J'espère que dégg nga ma baax, Cheikh.
Te et puis étudiants yi, Taxes yi ñu yokk ci affaire yeeg buñ gañee pari foot yooyu, comme waa ji da koy compati, léegi buñ jotatul bourse force duñ ko may parce que waa ji du double taxe lay def quoi.
Voilà. Léegi tout est taxé.
Tout est taxé.
Yow bu nekk étudiant dëkk ca àll bu xonq ba, yaa ngi mën a yem fu ngeen dëkk. Yow man ñoo bokk fu ñu dëkk, nga dëkk ci àll bu xonq ba. Am na ñoo xamante ne seen ay bourse, Yàlla xam nañ ci leen di jox seen ay waajur.
Mais am na ñoo xam ne sax seen waajur dañuy leb laataa ñuy jot affaire bi. Buñ paree dañ koy virer.
Seen bourse ci leen jox seen ay waajur, nga jàpp ko fayoo leen koo pare. Ñoom nag ñu wër étudiant ñàkk fayda gi nekk ci ñoom jaaxal na ma. Yow les futurs élites, les intellectuels de ce pays, nga xamante ni yéen a waroon taxaw ne lii ah lii moo fi am, nga waroon toog ñu du leen déglu, ah defalu ko xanaa ngeen topp les hommes politiques. Homme politique bi ñëw ba université, maanaam ñàkk bopp ci yéen dépassé wul. Un homme politique ñëw ba université ànd ko nga xamante ne borom ñaari tur yi la, naa leen man maa légaliser le couple homosexuel, maa ko xeex assemblée bu France ba mu antu, ngeen koy tàccu. Yéen ñàkk xorom. Xam ngeen lii lu raw lii dina leen daal. Lu raw lii dina leen daal. Amagu leen mbettal ci ñi nga xamante ne moo nekk seen régime la nga. Le réveil sera très brutal. Te ay nag du yem si bopp borom.
Ci bopp borom. Ah, Olof Njaay ko wax, ah, ay du yem ci bopp borom.
Ay du yem si bopp borom.
Jërëjëf. Naka nga.